Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Du ma ni Seydina Ousmane, du ma ni borom naaru góor. Lu tax mooy une première fois ñu gis ci réew mi sëriñ bu yëkkati ay millions jëndee ko ay machine, yëkkati ay millions di ko def ngir garab yi nga xamante ni moom lay fajee jaam yi. Looloo waral turu naaru góor. Naaru góor damay faral sax di wax ni des na tuuti jot ci dina jafe, ndax ñi ne bitim réew wala ñi nekkul sax ay sénégalais ñoo gën a xam njariñ li. Seydina Ousmane, chance lañu am ko ci biir fii ci suñu réew, mu ñuy indil garabu naaru góor bokk ci biir cabinet bi nga xamante ni cabinet Seydina Ousmane la. Dafa siiw rek, waaye bëri na garab yoo xamante ni ñi ngi ci biir cabinet bi, seen efficacité ak seeni résultat naaru góor yóbbu leen dara. Li ñu jaaxal nag lenn la, résultat yi naka la ko yombee te jafe fe ci yeneen sëriñ yi. Looloo waral Seydina Ousmane tey dañoo bëgg mu indi ñu leeral ci nan la ñuy tànnee sëriñ. Bëgg nañoo waxtaan ak moom tamit ci révélation yi mu defoon ci Ousmane Sonko, bi mu taxawee ne nañ yëkkati kurus yi, bi mu taxawee ne dog yi mu ne bu ci saxee Ousmane Sonko génn, wala sax bi mu taxawee ne Ousmane Sonko candidature am moom lay gis ba léegi. Boobu naqari naa gëm, te dama naan képp ku koy topp du doon problème pour nga gëm ko. Néewaa na mbir xew te Seydina Ousmane waxu ko woon. Biñ yégee ni Ousmane Sonko mën na nekk candidat ba léegi, ñi ngi doon sàkku jotaay bi ak moom, waaye tey génn na. Borom naaru góor dafa am nu mu génnee tey, ndax tey dinañ waxtaan ak moom ci Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni du sax bëgg tudd seen tur ndax ni mu leen gisal. Dinañ tëjee émission bi waxtaanee ko ci Aziz Ndiaye mi nga xamante ni coowal réew mépp moom la. Gis nañ digganteem ak Aïcha Rasoul, vidéo yi génn na, waaye ñaareel dong la, aawo bi génn na këram, coow li jugaat na. Lan la ci diine wax ak naka la Seydina Ousmane jàngatee mbir mi? Dinañ daaneelee làmb ji nga xamante ni moom lañ jub si, ndax Seydina Ousmane bëri na prédiction yoo xamante ni daan na ko def, te tey bëgg nañ mu may ñu ci benn xaatim bi nag. Ku sa wér gi yaram dong yitteel, ku kaaraange dong yitteel, ku bëgg a blende, yaakaar naa boo toppee ci émission bi xaatim bi ñu jàkkaar lool yow la yitteel. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom borom naaru góor Seydina Ousmane mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala Muhammad ibn Abdillah rasulillah wa ala alihi wa ashabihi tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin kafa amma ila yawmi liqa. Qul ya ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa allah wa la nushrika bihi shay'an wala yattaxida baaduna baadan arbaaba min dunillah fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Sant Yàlla, julli si yonent bi, di nuyu mbooleem mbindeef ci alam boo mën a nekk, di ziyaare waay juri, di leen ñaanal Yàlla, di leen dalal si seen kër yéen waa Allô Sénégal, di leen wax marhaban si seen kër, welcome.
Jërëjëf sëriñ bi. Damay faral di wax ñi ma àndal ne leen bokk nga ci sëriñ yi nga xamante ni damay sawar ngir boole leen ak sama nit. Lenn moo ko waral mooy li ma gis ci résultat doy na ma sëkk, te damay gis ni dafa jafe jamono ji sëriñ am résultat yi nga am.
Waaw, day am yoo xam ne moom boo ci wëgg, boo ci bëgg wax day nidu wax ci sa bopp. Te loolu moom dañ ko tële. Ak lu mën a xew rek, lu résultat yi bari bari, lu ciir bu yaatu, lu nit ñi wax wax yëpp, daf lay mujj sax def kersa, ndax da ngay xam ne yow doo ci dara, Yàlla la rek.
Allahu akbar.
Moom moo balancé rek. Te bu dee balancé rek dara dootu am courant. Waaye nag Yàlla du wàcc di jox kenn dara, ginnaaw taw lay wàccee, taw bi kii nit ñi jëriñu si gàncax gi jóg, waaye lu dul lool rek si jaamam yi la koy jaarale. Dañuy wax ne Yàlla boo ko nekkalee mu nekkal la.
Muy lu wér.
Da nga koy jox sa lépp mu jox la lennam lennam, loolu dafay ëpp ci yow. Coow li nag dafa bëri, mbir yi jaxasoo, ku nekk jox naa kii gisuma résultat, kii jox na ma garab gisuma résultat, kii nangam ak nangam. Lu tax?
Ku jug woote.
Première mooy yow da ngaa war a xam ndax ci ki ngay dem sëriñ la wala dul sëriñ. Ñaan lu moom sëriñ lañ koy defloo, ndax yow ngay dem sëriñ la wala sëriñ. Waaye benn waay boo xam ne daa nekkoon fee di def téer, wala daa nekkoon fee di kii mbir ya tar rek mu sol ay daraam toog ne day faj hémorroïde.
Kooku boo ko joxee sa xaalis, boo gisul résultat, yow la. Da ngay xool koo xam ne démbam ay maamam ak ay baayam ñépp ci loolu lañ nekkoon, ci faj ak ci ñaan Yàlla, ci jub, ci jàngale ak am xam-xam. Waaye du doy moom mi ko donn jàngi. Cër bi dajee fa. Su boobaa mbiri jaxasoo na, rëb na, waaye fa doon taataa di nekk ba léegi boo demee fekk fa tepp tepp. Ñeneen ñooy jàmbat loolu de, waaye du doon ñi nga xam ne ñooñ Seydina Ousmane lañ. Sëriñ mooy kan? Mooy sëriñ mooy ku pare ci boppam. Da nga war a xam xam-xamu zaahir, am xam-xamu baatin. Nekk koo xam ne yarekat nga, ku baax, ku lewet, koo xam ne am nga xam-xamu zaahir, am xam-xamu baatin. Waaye lii nga xamante ni moom la ñuy tuddee wàllum ñaan Yàlla muy lasraar, il faut nga nekk koo xam ne xam nga alquran d'abord. Nga maîtriser ko, xam aaye, xam li nga xamante ni moom mooy almul adat, almul ramli nga maîtriser ko, misaan nga maîtriser ko, lu ñuy tuddee jéedul jëyit nga maîtriser ko, xam li nga xamante ni moom mooy ramlu, mboolem abraaj yeeg ni muy taxawee bus daxeeg zunateeg abu dax yi yëpp nga maîtriser ko, xam lépp loo xamante ni moom mooy daaxil, xaarij, mumtazaj yëpp nga xam ko. Soo ko defee, soo paree, amul mbindeef moom mën a doon moo xam ne man dama lay xool du ma la gis, te su ma la xoolelee nga bàyyi seetloo mbindeef ci àddina.
Looloo tax dama bëggoon a dikk ci seet. Li tax mooy dama dem fu ne Sénégal, yaakaar naa dëkk yi ma demul toog ak sëriñ bëriwul ngir def ak ñoom waxtaan. Waaye seet gi nga xamante ni yaa ngi koy def, bi ma ko gisee ci yow, gisaatuma ko ci réew mi keneen di ko def.
Ku ñëw fii dafa lay wax ma sëñ bi, man lii dem naa sëriñ bu nekk waaye mosuma ko gis. Dama lay wax bañ wax la loo xam ne yow mosoo jàpp ne keneen dana ko xam ci yow te waxoo ko ko. Maanaam sa xarit wala sa yaay wala sa soxna sax xamu ko ci yow, moom ngay ñëw ma wax la ko. Nit dina taxaw ci bunt bi, balaa moo ubbi ma ne ko ubbi leen diw, loolu fii lañ koy gisee. Kooku nag cër la, waaye du tëdd nelaw jox la sa alal tëdd nelaw, yow nga tëdd nelaw fu yaajo bi fajoo. Da ngay téye kurus, am ismullahil azam, sonn ci kurus ba mbir yi bënn, loo ne mu am mu am. Kooku mbir la yoo xam ne mu ngi fi. Yàlla jeexalu dara te moo ne ud'uuni astajib lakum. Te gis nga leneen loo xam ne mën naa soppi dogalu bi Yàlla lu dul ñaan amut. Yamxu llahu maa yacha wa yuthabbit wa indahu ummul kitab. Yaani yamxu llahu maa yacha min al mihani wal masaib, mu albati ko def ko loo xamante ni ay kii la. Nit ñëw na ci yonentu bi ne sallallahu alayhi wa sallam, mu ne leen kii dafay dee. Ñu toogaat ay weer ñu gis ko, te yonentu bi laa yantiqu anil hawa. Lu tax ba kii deewut? Biñ ko laajee mu ne keroog bi ma fiy génn maa ngi yore 3 dërëm. Am na ku ma ko laaj, nee na 3 fan këram tàkkut cin tàkku fa. Soxla naa ko mais ma jox ko ko. Ginnaaw gi nag Yàlla wan na ma ne ma dërëm yooyu bu ci nekk 3 dërëm la, bu ci nekk dafa daatal nañ la ko 10 ans, fi ni nii 30 ans la war a dundal. Loolu sarax rek moo ko man. Te Yàlla dañuy dimbale ñu maîtriser sarax. Am na koo xamante ni maanaam lu sarax bu ndaw laa ko wax. Bi mu ko génnee ba léegi moom dafa yéemu si Yàlla, ndax wërsëg dafa toog toog keroog mu ooma mu ne ma: "Sëñ bi, est-ce que duut sama wërsëg rek yëpp la ma Yàlla far jox mu jeex après ma dee?" Ma ne ko déedéet, dara dara commencé gut. Mbir yi ay sew-sew la yoo xam ne duut ay mbiri làmbatu, duunu toog toog rek ñu ne la lii day faj lii nga tëb tëb, déedéet. Dafa am yoon nga war koo foo jaar. Boo paree dafay mel ni caabi ji moo ubbi bunt bi, booy ubbeeku rek mu tëj. Boo amee sama numéro, amoo benn chiffre boo juum, booy dugal mu dugg. Kon mbiri il faut nga maîtriser xam-xamu biddiw. Nit ku nekk biddiwam ak tabiam ak rawaanam ak àndalayam kenn bokkalewu ko. Kon du da ngay teg rek ku ñëw nga jox ko li nga jox kii mu ubbeeku, mën nga koo jox keneen mu tëju. Kon mbir yi dafa laaj xam-xam yu dajee ci, waaye nga sell di lekk loo xamante ni lu lew la, waaye di tappale tey nga dëkk fii, suba nga dëkk fii, lekk lu araam, tey yaa ngi ci jigéen bi, suba yaa ngi ci kooku, mënoo ñaan loo xamante ne Yàlla da koy nangu. Te loolu yëpp ñu ngi si sant Yàlla, alhamdulilah.
Ku la xam-xam ni Saalum sa cosaan la, te loo am fa nga koy delloo. Ku ni Saalum Saalum xam ni gàncax, garab, reen, sunguf, xob dañ ko miin, xam ko, jàng ko itam. Sëñ bi, ci yooyu noonu nga sëkkandiku basé wu ba ci liggéey garab yoo xamante ni dama naan ci wàllum kàttan benn la ci réew mi moo nekk ca kaw, muy naaru góor. Bañ nga ba sonn nañ lay dàqalee Seydina Ousmane borom naaru góor, ndax yaa moom garab gi sut nga lool. Waaye Seydina Ousmane mënuñoo wax Seydina Ousmane te waxuñ borom naaru góor.
Naaru góor lu may wax rek maanaam jërëtut présenté. Ñi ko xam xam nañ ko, ñi ko xamul tamit ñoo ngi koy dégg, nañ testé. Xam am loo xam ne yéen a ciy teg seen bët te yéen xam ngeen bu baax baax baax. Képp ku ngeen a dékk micro xam ngeen bu baax. Naaru góor garab la guy faj ba mu wér. Képp ku ko jël te wéroo, waxuma tenewoo ñu delloo la si xaalis, loolu leer na. Amal 80 ans, amal 10 ans yoo xam ne dara doxul.
Moo xam ñàkk envie la sexe boo xam du dëgër wala muy dellu, lu ko mën a waral, suukar ak ndoxu cité ak hémorroïde ak lu ma ko mën a waral. Da ngay gaaw a yegg lu mu ci mëntu doon. Boo jëlee sama garab, boo may soxlawaat leneen lay doon, waaye du doon loolu. Te yaakaar naa ne képp koo xamante ñi nga xamante ni dañoo ragaloon maanaam takk soxna ngir wóoluwuñ seen bopp, loolu moom jeex na ci réew mi. Te jigéen ñi ñu ngi kalaame. Ndax tàngoor wi góor ñi amee, te loolu naaru góor moo fa jaar.
Ndeysaan.
Ku mën a doon feebar bu ko mën a waral, boo jëlee naaru góor wér, loolu secret bu ci Yàlla def la.
Ndeysaan.
Waaye nag kuy dem bay commande ay kuy dem bay commande bu taxutoo nag kii di oote. Bu taxutoo nag sutura. Bu ma ko jëloon def mais libre. Bu waxee ci naaru góor, yaakaar naa ne fii sax yéen du ngeen fi bàyyi dara.
Déedéet.
Waaw, te muy moom, muy keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Loolu xéwal la goo xam ne Yàlla moo ñu ko defal. Waaye kuy commande ay machines yoo xam ne ay millions lay jar, nga koy defar di jaxase say produit ak ay lem di ko ba muy nekk ay comprimé, nga organiser ko ba mu mëcc jaar ay labo, kooku yaakaar naa ne bu garab yi amutoon efficace wala loo wala doo ci def alal ju toll noonu. Kooku nag ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, waaye lépp rek ñu ngi koy delloo si Yàlla, parce que moom lépp moom la. Lépp moom la.
Cabinet bi cabinet Seydina Ousmane la. Naaru góor doon garab gi nga xamante ni dama naan moom moo mujjee ñëw ci garab yi. Leen na ko waral mooy saytu gi ñu ko doon saytu, jaarale ko ci laboratoire yi ba mu leer ko ni lii bu ko nit ki jëfandikoo dina ko jariñ te du ko lor ci benn côté. Looloo tax naaru góor am efficacité bi indi chaque jour résultat yi. Waaye bu ñu jéggee naaru góor, dañoo gis nga teg benn xaatim mu jege la, te Seydina Ousmane foo toog yaa ngi bind, te loo bind téere la, doo bindantu. Tey xaatim bi nga teg ko sa kaw, bind ko ba mu jeex, nar koo baaxee askan wi nga xamante ñoom lay bàyyi, sa soppe yi lay bàyyi xel fii ci Allô Sénégal.
Man nit bu ma wooyee rek aajoom fajo. Gis nga ni loxo di amee lijaaba, noonu lay nopp di amee lijaaba, noonu lay làmmiñ di amee lijaaba.
Dëgg la.
Te yooyu yëpp ñu ngi siy sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Képp koo xamante ne jamono ji amoo cër ci kurus, maîtriser woo xaatim muy musallasul xazaali wala damraawi wala kuntiyu wala bu mu ci mëntu doon, nga maîtriser wilaya, tadaaxul, alfu buyit ak yëpp nga maîtriser ko, boo waxee da ngay faj aajo, da ngay nax sa bopp.
Waaw, sonal nit ñi.
Gis nga xaatim dafa yéeme, day def loo xam ne kenn sama maam dafay wax mu dañuy wax ne ñaan mën na lu ne, mu ne moom du wax ne ñaan mën na lu ne, day wax ne ñaan def na lu ne. Ndax problème dafa mos a egg foo xam ne du relation, du xaalis, du mbokk, du lenn lu ca mën dara, ñaan ñëw def loo xam ne kenn mësu koo foog. Waaye ñun xaatim yu ñuy yore xam ko, aajo ñëw léegi fu mu ñu mëntu doon, bu ñu yóbbaalewul këyit, yóbbaale wuñ dara, aajo bu ñuy nit mëntu wax, fi ñu toog mën nañoo tëgg xaatim, réglé lu ñuy réglé, te buñ ko paree teg ko fi ñu koy war a teg, wala ñu sëf ko, wala ñu teg ko ci àlli wa xànjar, toog zikkar lu ñu sek rek, aajo bi day faju. Moo xam ci wàllu noob, moo xam ci tasxiir, moo xam ci dëdd, moom ci lu mën a doon. Waaye xaatim boobu nekkatul lu ñuy présenté. Képp koo xam ne da ngaa bëgg maanaam yow lépp lu nekk ci yow mu deñ ba set wecc, ñu vidé la.
Raxasuwaat ba set.
Muy cat ak làmmiñ ak bët ak liggéey ak ngelaw ak lu mën a doon, deñ ba set wecc ci sa biir yaram ak ci sa biti, ba pare nga jaaree fa samp. Kooku da ngay utiliser xaatim bi.
Sëñ bi, xaatim bi jafe naa bind.
Waaw, xam nga tey fi nii nii yenn saa da nga romb benn ñuur naa ba nii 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 kii xar yi di bëre, da nga naan lii moom xamul ñaata la wala mënu koo compter, benn bu ci manqué mu xam ko. Kullun muyassarun lima xuliqa la, ku nekk li la Yàlla mission bi tax Yàlla yónni la day yomb ci yow. Tey da ngay ci lépp domaine yëpp demoon domaine yëpp. Foo ci dem rek mën na laa xaw a jaaxal. Yaa yéen nu ngeen def ba monter seen vidéo yi, taf dugal fii pi bi dugg fii nii, voix bi ñëw fii, lépp normal te du am benn problème. Moussa di ko def, keneen ak keneen di ko def. Kooku man su ma ko xoolee dafa may jaaxal. Man tamit li may def ko def, ku nekk boo góorgóorlu ci li nga nekk rek mën nga cee am cër bu nekk, parce que Yàlla dafa séddale mbiri ku nekk ak lim la joxa.
Dëgg la.
Waaw, jigéen ki nga xam ne moo nekk ci kër gi di sëy sax, kooku jour day jot mu nekk chef kër gi, nekk si place xutbaane, nekk ci lépp. Ndax borom këram moo xam muy borom xam-xamoo lu mën a doon, mën na xëy di génn, mën ko soo demee jëndaaleel ma soble wala jëndaaleel ma omo wala dara. Place booba ndaw si moom mooy chef, mais borom kër gi ak nu mën a toll mooy mbindaan bi. Yàlla moom mooy doxalee noonu ay mbiram, nii la rek. Tey day def nii it, suba mu def nii, tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas, même si wërsëg yeeg yeneen ak yeneen ak yëpp noonu lay doxee. Loolu daal Yàlla moo ñu ko dimbale, tàggatal ñu ko, lépp luñ ci bëgg def def ko, lépp luñ ci bëgg tere tere ko.
Waaye képp koo xam ne kaaraange ak yooyu moom moo la itteel, soo ko defee Yàlla dina la si defal tawfiix. Mais damay wax ne jamono dafa rëb te nit ñi rey la ak naan ci ndox mi la yemale. Ismu jalaal ngay jël, nga bind ahamun 1111, daal di bind lixlaa si 10, saxakun nga bind ko 1111, bindaat lixlaa si 10. Noonu nga koy toppee ba baat yi yëpp jeex. Ahamu baat la, saxakun ala huyesu bu ci nekk baat la. Soo ko defee noonu, soo paree nga daal di ko xooj. Utal pàcc semaine.
Mooy?
Pàcc semaine ak juróom-ñaari xay yoo xamante ni bokkut. Pàcc semaine mooy semaine bu ñuy goree mat buy lawbee di yore. Weñ bi mooy pàcc semaine. Soo paree nga xooj ko ba mu yàbbi, nga tàngal ba mu tàng, nga def ko ci biir ki, nga sangoo ko, guux ci. Amul benn feebar bu muy fekk ci yow, même bu doon cancer da ngay wér. Feebar yu bon yi lu mënti doon, boo ko defee da ngay wér. Te liggéey dootu la jàpp, cat dootu la jàpp, nit dootu la liggéey, na xam lu ne, na doon fas, na doon reen, na doon lu mën a doon. Waaye nit ñi nañ ragal kurus. Luñ la mën a liggéeyee, demal nga demal nga tëdd nelaw te bul tiit. Waaye kurus, képp koo xam ne borom kurus la rek, na nga ko ragal.
Te moytu.
Te ñun Yàlla dimbale nañu si kurus, alhamdulilah.
Seydina Ousmane junj na, waaye xam leen ni wàllum xeex, ku ko ñëw, ku ñëw fi nga koy fekk te fi nga ko ciy bàyyi, ndax lam yor ci kurus ismul al azam doy na waar. Seydina Ousmane, musuñoo def émission, mosoo toog fii wax ba dem te mayewoo secret wala nga wax ci wàllum ubbeeku, ndax jamono ji buñ doon wax wàllum ubbeeku, ambassadeur buñ ko doon fal, yow lañ koy fal, ndax bëgg nga ñàkk jóge ci képp kuy doomi réew mi.
Waaw, toujours lu may wax rek, léegi jamono ji fi mu toll nii, kuñ nax yow la neex. Te nit buy oote dara war naa feeñ ci yow. Waaye lu may wax, yow da nga wax ne da ngay defaraate ay këyit, te yow sa passeport amul benn tampon. Lu tax doo defar sa bopp? Da ngay defalaate ay kër, da ngay defalaate ay oto, da ngay defalaate nangam nangam. Est-ce que am nga ko? Nit ñi nañ ubbi seen bët yi, ñu utiliser seen xel. Mais Yàlla bu la bindee nga nekk doomu aadama boo xam ne yaa gën ci lu Yàlla bind. Nekk bokk ci xeetu gën ku Yàlla bind. Ko waroo def sa bopp boo xam ne dof boo xam ne ku jug nax la. Loolu dañ ci war a bàyyiwaat xel. Am na yoo xam ne jërul sax nga ci nekk di rey sa bopp wala dara. Boo delloo ci Yàlla, sellal, def say istixfaar rek, Yàlla dafay bu bunt yëpp dafay daldi ubbeeku. Mais am na ñoo xamante ni mënuñoo egg ci loolu, wala yenn yi dana leen jafe. Képp koo xamante ni Yàlla dimbale na nga man maa jot. Boo ootee jotoo, na nga bàyyi message. Soxla dañ koy jaamu, daf lay itteel, daf lay jaral. Mais yenn saa da nga yëg loo xam da ngay xam ne kii mooy faj sa soxla, mais lu lay tere ba doo ko oo, doo ko xam. Da nga war a xeex ak loolu noonu di xeex si yow pour di la xeñ. Ngay seetaan Seydina Ousmane rek, nit ñi di jëriñu ci moom. Ngay seetaan chaque jour, saa bu émission am wàccee, yaa koy njëkk seetaan ngir ni mu lay jëriñee, te doo ko oo. Xoolaatal, am na luy xeex ak yow si sa bopp, loolu ngay fexe. Su fekkee da nga bëgg ubbeeku, wërsëg moo la itteel, ubbeeku moo la itteel, dimbale say waajur, am ay kër, am leneen ak leneen leneen moo la intéressé. Na nga fexe sag weer. 8 fan yu njëkk yi. Bët bu set rek da ngay julli ñeenti ràkk. Ñeenti ràkk yi ngay julli. Benn fan bu njëkk bi li yi si des yëpp 10 ràkk nga koy def. Ni nga koy defee, suratu tiini ngay jàng. Fatiha, suratu tiin, bët bu ràkk yëpp. Soo sëlmalee nga jàng astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwal hayyul qayyum 100 fois. Nga jàng salaatu ala nabi bi siixati salaatul fatiha li ma uxliq. Salaatu ala nabi ngay junni salaatul fatiha, nga jàng ko 100 fois. Soo paree nga daal di jàng allahu hayyun qayyum fattaahu razaqu 1000 fois. Bët bu set nga def noonu, bët bu set nga def noonu, ba mu mat 8 jours. Wallaay soo paree rek nga yëg ne ubbeeku am na. Maanaam alal dina la ñëwal ba yow da ngay yéem. Bu dee client ngay wut, bu dee bayra ngay ut, wërsëg ngay ut, këyit ngay ut, ak lu mu mën a dox, da nga ko jot.
Ba ci bayre tubaab.
Lii doo si faj, doo si fay dara. Def ko nga xool, nga ut ku la ko bindal, nga utiliser ko. Di nga ci am ubbeeku goo xam ne mosoo koo jàpp. Am na yoo xam ne nag duñ ko wax ci écran. Yàlla xamal nañu ko. Képp koo xam ne da ngaa bëgg jëriñu, boo ñu ooyee ñu defal la loo xamante si diggante bu gàtt nga am ci loo xam ne mosoo jàpp ne wërsëg gaawee na noonu.
Macha Allah, buñ ko toppee secret bu mu xam may nañu ko. Waaye chaque heure buñ toogee fii di def émission, may nañu secret boobu ba léegi lu tolloog at ci wàllu te bu mu wax du ci waxaat. Kon loolu xam leen ni boroom xam-xam dong moo ko mën ku Yàlla may. Ci loolu la ñuy tàbbi, ndax sa waa ji la ñuy wax Ousmane Sonko bi ngay wax ni dina bokk élection boobu, kenn xalaatu ko woon. Boobu sax neexul woon a gëm.
Commentaire yi da ngay gis ñu bari di ci wax, waaye tey bi mu neexee ñëpp dañoo daw si xam ni ba nga koy wax neexul woon a wax. Sëriñ bi, Ousmane Sonko désormais mën na bokk, mën na nekk candidat élection 2024?
Damay wax ne lépp luy xew ci réew mi wala ci àddina bi mu lay bett rek, siifaro Seydina Ousmane. Li ñuy gis yëpp di ko xam, buñ ko doon wax. Konoon jëratul seetaan télé, jëratul seetaan xibaar, jëratul dara. Naa wàccee émission rek, ñëpp seetaan ko. Même bu dee 6 mois ci kanam, même bu dee 6 ans ci kanam, bu ñëwee noonu lay demel, virgule du ci toppeeku. Mais am na yoo xamante ni doo ko wax. Yi ñu war a wax la ñuy wax, waaye lu ñu waratu wax di ko. Am na loo xam ne bu la ko Yàlla xamalee, am nga yeres sa diggante ak sa borom sax nga toog di ko wax. Waaye kooku jaamu Yàlla la boo xam ne damaa njortu ne Yàlla da koo bëgg te dafa am cër. Ndax nattu yi koy dal yëpp, nitu Yàlla yi laa gis muy dal. Nooy fexe nag ba nit ñi duñ ko bëgg du yomb, ndax lu Yàlla préparé la. Nooy fexe nag ba lu Yàlla dogal du am, kooku day metti. Qad yaashiqul mara man la maala fi yadihi wa yakrahu alqalbu man fi kaffihi dahabu. Yenn saa da ngay gis koo xam ne jeexalu dara. Lu ne da koy def, lu ne da koy sang, waaye muntu fexe ba am bay rek, kenn du ko bëgg. Nga gis koo xam ne defu dara, waaye fu mu jaar nit ñi bëgg ko. Ma qiimatu nnaasi illa fi mabadiihim, lal maalu yabqa wala al alqabu wa rutabu. Loo fi mën a am, foo mën a bokk, sant bu mu mën a doon, foo mën a dem ci àddina, bu jëkko ji rafetul dara du baax. Dañoo am crise de valeur lañ nit ñi am. Yar bi des. Ñi am complexe ci seen doom wala ci seen soxna ba tax duñ leen war a wax duñ leen wax wala duñ leen war a jaay. Waaye ku yar am kii ba màgg, yow lay njëkk mbëkk. Responsable bi day delluwaat ci waajur yi. Waaye lii di xew ak yi, Yàlla bi mu ci paree yàgg na. Ku nekk na def li la war, li nga xamante ni liggéeyu Yàlla nga bàyyee ko Yàlla. Yàlla pare na démb, tey doog a ñëw. Na xel yi dal, ku nekk def li nga war a def te xam ne lu Yàlla dogal rek mooy am, kenn mënu si dara.
État bi dafa mel ni da jamono ji dañ naan dafay delluwaat ginnaaw ci ay décision am. Gis nañ Ousmane Sonko mën na nekk candidat, gis nañ libération nit dof, waaye gis nañ ni état bi boobu ba léegi dafa ne tekk, mel ni kuy seetaanaat askan bi.
Waa, gis nga moom, man mbaam moom mën nañ koo habillé ba nga xam ne boo ko séenee muy dox, da ngay jàpp ne fas la. Ndax rafetaay ba ak collier ak yooyu. Waaye bu ŋaaxee rek weeru. Ida zahara alximaaru bi ziyi xaylin takashafa amruhu inda nahiqi. Waaw, ñu bëri nag loolu moom moo leen dal. Te sénégalais yeewu nañ de. Yàgg na. Moo tax fi ne nii yenn saa da ngay toog gis kenn muy wax, reetaan da lay jàpp sax, da ngay xam ne moom mii ci boppam sax daa dof, wéerut. Ndax maanaam li gën a doy waar mooy ngay fen ba yow mujj gëm say fen.
Sëñ bi, ba nga ne nañ génne kurus yi, na dog yi dal ba léegi dafa mel ni dog yi bi mu tàmbalee dal, nguur gi dafa dal. Li ma wax léegi, gis nañ Amadou Ba bi ñu ko tànnee teg ko ci kaw ba léegi moom it waxul, génnul, deful dara. Mel na ni am na stratégie boo xamante ni nguur gi ñu ngi koy wàcc ñoom tamit ngir bañ a dem élection wala buñ demee Macky Sall toog.
Li ma la mën a xamal daal mooy Yàlla pare na. Stratégie boo mën a teg ak tic tac yoo mën a teg, dalay bàyyi nga installé ba pare, mu bës contact, courant bi coupé, nga jommi.
Looloo nar dal gaay.
Moo leen dal ba pare. Réew mi daal, képp koo xam ne jàmm moo tax nga bëgg koo amee ak développé ak kii, waaye bu dee Yàlla jox la ko, waaye bu dee ay tappale yi lépp rek, Yàlla na këpp seen kaw. Ku nekk la nga yéene, Yàlla na loola dal. Ñu xool ñan ñooy wax amin.
Waaye sëñ bi, am na ku ni amin ba ñaanam nangu, mu takk Aïcha Rasoul di Aziz Ndiaye. Gis nañ ni photo yi ba mu takkee Aïcha, coow li bari woon na, ñii naan war woon a takk gone gi, ñii naan nangam, waaye ci diine mënoon mën na koo takk ndax lew na ko. Waaye coow daf cee am ci ginnaaw bi ñu demee seen lune de miel bi, soxna ay Aziz Ndiaye di aawo bi, jot nañ ay xibaar kan yi dafa mel ni dafa génn kër ga.
Waaw, génn goo xam ne moom ci dellu lay jógee, jaru ko. Comme yow lu bari avant dara fa la fekk. Am na yoo xam ne kilifa day jëlale, dafa am yoo xam ne yëfi lépp mën nga koo seere ci toog ci dal, waaye dama foog naka ngeen koy wax kii bi takk dënn bi. Moom la bëgg yokk. Buñ ko yokkalee rek mu ñib si. Amaa leen ak moom loolu seen diggante la, lu raw loolu sax dagan na.
Waaye am maa di ko génnee rafetut ci kilifa, waaye waxuñ daganut. Dégg nga? Kon loolu ñu bàyyiwaat ci xel te xam ne àddina dafa am Yàlla nu mu ko tëralee. Dafa bëgg sutura, dafa bëgg lu rafet, dafa bëgg lu taaru, dafa bëgg lu lislaame, lu dal. Waaw, loolu yëpp nag nit ñi xam nañ ko bu baax a baax a baax. Ku nekk na def nam rafetee rek ak ni nga xamante ni noonu la sa digal, sa diine digal, tam dëppoog sa aada réew. Après yeneen yi si des amul solo, seen diggante la.
Sëñ bi, dañoo jub ci mois de novembre bi, te daan nga faral di wax weer wu ñu jub rek nga jox ñu lay xew ca weer ba informé ñu ko. Te làmb ji jug na, te ñaari weer wi ñaari làmb daf cee am: Modou Lo, Ama Baldé, Eumeu Sène, Tapha Tine.
Man daal li ma gis te man koo wax mooy ñoom ñëpp Yàlla defal leen jàmm, ñoom tamit kattan ak wér. Waaye comme loola ci wàllu lislaam moom dafa xaaraam, daanaka doo ci mën a sori. Waaye en tant que ay doomu aadama comme yow, am nga droit nga ñaanal leen. Waaye daal li ma xam ba xam ko, am na kuñ ci digal nag bu ñuul bu am jëbbu siq. Boo ko defee ba àddina bi tukki dootoo daaneeti.
Te sëriñam mu ko digal.
Loolu ma la ko wax. Transfert day am, da nga gis ku la jiitu fexe ba jaal ne la sëriñ bi nangam ak nangam, fekk déggoog nag kee nga dem mu digal la, mu xam sa sarax. Bu nit buñ xasee ba xam sa sarax rek, dañuy xam ban sarax moo koy dëpp, boo koy def di yàqu.
Nag bu ñuul lañ ko digal.
Bopp bu sëpp daal, tànk yu jóg, ku ci moytuwut sarax boobu danga ko gis. Yal na Yàlla defal leen tawfiix ak jàmm, réew mi Yàlla def fi jàmm. Képp koo xam ne nag da ngaa jug di dem, nga xam da ngay seetaani te génnewoo ndox wala gerte xott, da ngay xaru. Xaa lii moom Loolu moom maa ko wax.
Mystique gu bon nga ci gis.
Képp koo xam ne bëgg nga ci mucc, na nga def li ma la wax noonu, Yàlla dina la defal tawfiix, da nga dellu si jàmm incha Allah.
Macha Allah, looy tàggatoo?
Sant Yàlla rek, julli si yonent bi, di sant Yàlla rek, di ko sant rek, ndax daa defal jàmm bi loo xam ne góor Yàlla dund na 100 at te jegewoo ko wala amu ko. Te duma di nelaw, góorgóorlu naa, tukki naa, gëstu naa, daj naa lu nekk, waaye nit def na lu ëpp loolu te amul li ma am ci résultat yi, ci lijaaba gi, ci barke bi, ci moyen bi, ci lépp. Ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax a baax. Lépp rek waaye jur yi dañoo liggéey lépp, sonnoon, daj lu nekk, jëmbat ba garab gi màgg. Ñun nag dañoo ñëw fexe fekk lépp meññ na ba meññ. Comme ñun lekk rek moom moo ñu war, nañ fexe ba lekkin wi rafet. Nit ñi bañ a yàkkamti, xale yi dem jàngi, mag ñi yërëm xale yi, xale yi respecté mag ñi. Ku nekk loo mën a ut ak lu mën a doon nga rafetal ko. Sàcc bi sax dafa yàkkamti, waaye lum jël wërsëgam la. Yàlla moom mooy joxe mbir yi, yafalu ma yasha, zalika huwal fadlul kabir. Ñu bari lu leen kii rek, diw si sama kanam la juddu, juddu si sa kanam terewut mu raw la, terewut mu am loo amul, terewut mu xam loo xamul. Yàlla mooy séddale. Ku nekk dafa am ay warasa, al ulama warasatul anbiya. Ku toll na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo ko doonnoo say mbir du simple. Te tëri bi nag instant bii nii la gën a féex, te guddi bu fekkee kenn nekku fi, boo accéléré rek da ngay yegg. Ñi nekk di xëccoo mbir Yàlla ak sellal nag moo bëriwul. Moo tax yow boo ko téyee sellal rek, taf-taf da ngay yegg, da ngay am cër boo xamante ni ñu bëri jotuñ ko.
Macha Allah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla, di gërëman waay jur yi, ndax yoon wi yëpp ñooñ ñooñu ci teg. Waaye dañoo góorgóorlu, waaye lépp mënoon nañ koo def ànd ak Yàlla bañ, waaye Yàlla dafa nangu. Wa ma ala rasuli illa al balaax, wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ci li mu tàggatoowee, ñu nit ci la ñuy tàggatoowee, waaye li tax mooy saa su fi ñëwee fekk nga ko muy tudd Yàlla, di sant Yàlla. Ngir lan? Ngir résultat yi nga xamante ni suñu borom koy may. Bëri na dund li mu dund wala ñu dund 100 at te amuñ li mu am. Lenn moo ko may nag, yaakaar nañ ni mooy ragal Yàlla, waaye nag jox ci client bi nga xamante ni yaakaar bëri waa na bu yóbbantee say wala say mbir, sëriñ bi jox ba mbir lii moo ma jox lii. Lenn moo ko waral mooy yéene gi nga xamante ni mi ngi koy demee saa su ne, suñu borom di ko ci may ndam, te Yàlla na ndam loolu di sax di wëy, ndax bu wëyee sax njariñal askanuk Sénégal gi la ak ñi ko yaakaar.
Ci loolu la ñuy jaaree jaajëfal ko moom Seydina Ousmane borom naaru góor, jaajëfal mbokki internet Allô Sénégal, jox leen dég daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.